النداني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وزن الهداني هناك أسير، مسير مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لخير الله حول مسير. يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نسوري وتاي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen yëgal màggalu Touba gi nga xam ne fas yéeneen ko amal fii ci Touba Michigan, di daayira bu nekk fii fondation Khadim Rassoul. Ñu fas yéene koo amale Nine Mile ak Telegraph. Màggal gi nag ren jeudi 12 janvier 2012 la. Ñu buñ xëyee danañ tàmbali alxuraan ji bu 10 heures jotee, insha Allahu dees na dem ba 2 heures du matin ci kàttanu Yàlla. Kon xam naa bala ñoo sori rek, ñu jox leen sunu imaam Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu def ab soññee ci bis bi, nin ko war a gàttandoo ak buñ ci àggee nañ ca war a taxawee. Bismillah, imaam.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu te di leen ndokkeel, di leen siyaar yéen ñëpp. Ni ko sëñ Thierno waxee rek, def ay soññee rek ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne képp ku di taalibe, doon murit, ne ci gannaaw sëriñ bi, amoo lu ko gën a màgg. Muy bis boo xam ne sunu boroom tabaaraka wa taala moo ci defal sëriñ bi lu mu deful kenn. Ba tax na sëriñ bi ci boppam béggum ci bég ak yéene ju mu am ci ku ko santale Yàlla ci gannaaw bi mu ñibbisee ci tukkeem bi, moo tax mu jox ndigal taalibe yépp, képp koo xam ne yaakaar nga ko, wala boog sax képp ku di jullit, yéene goo xam ne am na ko yéene ci sant boromam te lott ko lool ci def ko ci ay cëram, mu digal taalibe yépp ne bis bi bu ñëwatee mi ngi sàkku ci mboolem ab taalibe mu santale ko Yàlla fa mu nekk. Cant gi nag, li ci njëkk mooy jaamu Yàlla rek. Waaw, cant la, sant moom baatu sukkuru bu ñu ko waxee mooy jaamu Yàlla rek. Bis bi nag bu ñëwee, sëriñ bi bëgg na ci ñu santale ko ci di jàng alxuraan, di sikkar, di durus ay xasida, di julli ci yonante bi, mbooleem lu di jaamu Yàlla tey jur tuyaaba rek. Sëñ bi digal nañ ci ñun taalibe mi ñu defal ko ci bis boobu. Rawatina nag xeeti bernde, loolu it joxe woon na ci ndigal, tàmbale ci giléem ba ci ganaar, lu ci waay man nga def ko ngir sëriñ bi. Sant nag bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne sunu borom daf ko digle, waxal boppam ne li ëpp ci nit ñi, 100 boo jël, wax na ne 99 yi duñu sant. Inna Allaha la su fadlin ala naasi walakinna aksara la wax, aksara naasi la yaskurun. Nee na Yàlla de ku baax ci nit ñi la, waaye daal nit moom du fay. Nee na li ëpp duñ ma sant. Kon nag mel na ne sëñ bi kon bu nu wooyee ci ñuy sant Yàlla, woo nañu ci jaamu Yàlla gi gën a mag. Waaw, jamono ci jaamu Yàlla gi gën a mag. Suñ borom it wax na fa ne innal insaana li rabbihi lakanuut. Waaw, nee neen doomu aadama dafa goreeti, waaye war naa xool fi ma jaar ak moom fépp. Bari na lool ay aay yoo xam ne suñ borom wax na ko ci alxuraan ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu defal gannaaw bu mu ñu defee ay jullit, boole ñu ak sallallahu alayhi wa sallam, wutal defal ñu alxuraan. Loolu lépp nga xam ne ñun mënuñu ko woon te mënut a ñàkk suñu dund, defal nu ko, dellu ñu boole te jëwriñ ju tedd ji Serigne Touba, defal ko loo xam ne yemul fenn, ba sëñ bi ci boppam bind ko. Waaw, bind ko wax ne baaraka li naafihu fi ixtiraabi wa fi machiri. Waaw, Nee na suñ borom ci boppam barkeel na sama tumur, sama tukki. Waaw, barkeel na sama tukki, barkeel na it sama dox. Waaw, kon tax na képp koo xam ne lu baax moo la itteel, ñor la, te it sàkku barke ñor la, ni mu ko waxoon sànq ci bayit bi, wax ne lam yabq lii siwa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu. Loolu mu waxoon ne maanaam suñ borom defal na ma loo xam ne defalu ko kenn, ndax sama jëmm dara. Képp koo xam ne da ngay sàkku barke te barke ñor la, man ku fees dell la ak barke, ku fees dell la ak yërmande. Noonu moo waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, dañ laa yónni ngir nga nekk yërmande. Sëñ Tuubaa it feeñ gi mu feeñ yërmande la ci mbooleem jullit ñi. Sëriñ biir bind wax ne raditu an rabbil wara waradiya rabbul wara an intafa mardiya. Nee na man de saa borom gërëm na ma, gërëm lu naa ko. Loolu it mel na kon donne na ko ca saxaaba ya, ndax saxaaba yi suñ borom moo wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu dalika. Waaw, moo leen joxoñ ne ñii day lu ñu def d'accord naa ci, ndax lu ma def ci ñoom it d'accord nañ ci, te loolu grade bu mag la. Sëñ Tuubaa it fekkewul ñooñe, bind wax ne suñ borom gërëm na ko, moom it gërëm na Yàlla. Koo xam ne nag kon Yàlla dafa gërëm say mbir, yonent bi bég ci yow, malaayika yi bég ci yow, kon yaakaar naa ne képp koo xam ne lu baax la ñor, doo war a mën a def lu dul bég ci moom. Mu bind ko it wax ne waajaani bisrun wa safun ubida inda lasi idaahu ubida. Ndax lan? Faraa jundillaahi wa saaba lada taxarrubi xatti wa niltu balada. Nee na sama lépp mbégte la, ndax suñ borom defal na moom sama lépp di mbégte, sama lépp di ak sell. Tey nag ubbi daa la wax loo xam ne day taxoog moom faw kañ mooy jamono yi mu nekkee ci noon yi di jaamu boromam, te mooy tukki bii nga xam ne moom lañ fas yéene màggal incha allahu. Waxit ne radiya anillahu ridwaana jamii ibaadihi alxurri wa innahu samih. Nee na suñ borom gërëm na ma ngërëm loo xam ne mboolem sang yi fiy jaar ngërëm lu ni toll, suñ borom gërëm na ma ngërëm lu toll noonu. Te kat wa innahu samih, lii ma wax Yàlla dégg na ko. Kon nag nee na koo xam ne Yàlla bég na ci yow, yonent bi bég ci yow, malaayika yi bég ci yow, ku bégul ci moom kooku ab dof rek nga mën a doon. Wax ne man shaa kawni xalilallaahi abibahu fa saaka xumrullaahi. Nee na man shaa, ku mu naqari, kaw nii nekk gi ma nekk xalilallaahi, xaritab Yàlla akub soppeem, nee na kooku dof nga buy tañaxu rek boo xam ne xamoo fi nga jëm. Loolu it moom la waxoon ci Seydina Ibrahima, wax ne wa laqad istafaynaahu, wax ne wa man yarxabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Waaw, ku nutee diku rek mooy sib yoonu Ibrahim. Kon ku nutee diku rek mooy ki nga xam ne moo dul d'accord ak sëriñ bi. Mu ne loolu sax moom da koo jaaxal, ndax nee na ana yashukku ahadun fi kawni xillan wa xibban li badiil kawni. Nee na nit ku nite nan lay mën a amee jiixi jaaxi ci sama mbir, wala muy sikk sàkk sama mbir ci nekk gi ma nekk xaritu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk soppeem, nekk it kiimtaanu jamono. Sëñ Tuubaa mooy badiil kawni, loolu la bind. Waxi ne mbiram ku mu neex ak ku mu naqari dafa mel ne jant. Lam yaxfa kawniya xalilal muntaqa wa xibbahu xadimuhu maatuqa. Waaw, nee na sama mbir nëbbuwul, nekk gi ma nekk xaritu bi yonent bi, nekk ab soppeem, nekk xadimu rasul, nee na loolu nëbbuwul, dafa feeñ mel ne jant. Bindit wax ne Muhammad wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati. Nee na Muhammad mooy wasilaam, mooy wéeruwaayam. Nee na it mooy kiy dox digganteem ak noon yi ak dox digganteem ak lépp loo xam ne luy lore la. Ndax wax na ne bi mu nee bëreet jëm ci sunu borom, suñu borom da ko ne man am naa bunt, sama bunt mooy Muhammad. Moo tax mu bind yaquudini llahu ila Muhammad wa xaadani Muhammad li samat. Waaw, suñu borom daf maa wommat, tegtal ma Muhammad, Muhammad indiwaat ma ci Yàlla. Kon noonu it mooy sunu buntu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sunu buntu ci sunu borom. Kon loolu mooy ndigal li. Kon li mu wax ci bis bi, wax ko, bind ko ci xalimaam, bari na lool lool lool. Wax na it ne radiya anillahu hinda musbidaat riddan bihi ustu muhural abidaat. Nee na sama tukki bii de làq naa ci maanaam Ci jamono yi ma nekkee ci géej gi, duus yi di jàllaañoo di duusu, nee na làq naa ci maanaam ngëneel yu baree baree bare yoo xam ne canul jaamukati Yàlla yépp suñ borom defal na ma ko ci. Kon nag noonu it loolu la ñuy sàkku yaakaar naa. Wax na it lam tanxu ni indal buhuuri muhlikaat admaana xidmatin nabii musrikaat. Nee na jamono ji ma nekk ci biir liggéey bi, nekk ci musrikaat yi muy noon ya, nee na suñ borom fa la ma fegale lépp loo xam ne alkande la. Waaw, kon sunu borom moo tax kon lii nga xam ne moom la ko suñu borom defal lépp, nga xam ne lot na maanaam ci tudd ko ci làmminam, moo tax ñun taalibe yi mu jox ñu ndigal ci nu sant le ko Yàlla. Sant gi digge na ci, ndax wax nee na, ndax nee na rumtu jasaauhu liman taallaqu biya wal karim mutliqu. Nee na ñi nga xam ne dañoo aju ci man te doon ay taalibe te aju gay dëgg, nee na fàggul naa leen ab añ. Waaw, fàggul na leen ab añ. Kon loolu dal na xelit. Kon nag li ci des rek mooy góorgóorlu te waajal bis bi bu baax a baax, ko ni nga xam ne noonu la ko borom bëggee. Waaw, ndax li suñ borom waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bala maa tàggoo yow danaa wàcc ci yow téere boo xam ne lépp luy njëriñ ma nga ca biir. Sëñ Tuubaa it noonu la ko suñ borom doonale. Alxuraan dafa wax ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shayin. Loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danaa wàcc ci yow téere muy ak njub ak yërmande ju fees dell ak jàmmi tey ak ëllëg. Sëñ Tuubaa bind na loolu wax ne léppam noonu la. Ne kon li ma wax sànq rek ne suñu borom dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam téere bi mu wàcc ci moom lépp yërmande la, lu waay amul rek ci yow la des. Waaye nun nii di taalibe Sëñ Tuubaa nanu xam ne lu nu amul rek ci nun la, sunu doxin la, waaye sëñ bi moom léppam ngëneel la, léppam yërmande la. Bind koy wax ne lam yabqi fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataani matlabu. Waaw, nee na desul suñu borom desul, nee na desul sama diggante ak mbindeef yi lu dul rek ñu dox ak seen tànk ñëw sàkku si barke, ndax nee na léppam yërmande, léppam barke la. Te it waxat ataani matlabu, lépp lu waay di sàkku yi nee na jox nañ ko ko. Kon loolu yaakaar naa ne doy na ak waxit na lam yabqi fil xalqi adduwun yabtaqi hadma janaabi waxat ataani mabtaqi. Waaw, nee na suñ borom it bàyyitul ci kaw suuf koo xam ne mën naa sippi darajaam. Waaw, mën naa sippi darajaam, darajaam day jëkkatiku, day jëm kaw faw. Waxit ne duhaa yastajaaba man bihi xasal anniya maa lam yardahu lii fan xasal. Nee na suñ borom it nangu na ay ñaanam, lépp lu Sëñ Tuubaa ñaan suñ borom nee na nangu na ko. Waaw, Sëñ Tuubaa bind ko wax ne lépp loo xam ne ñaan naa ko suñ borom nangu na ko. Kañ la ko nangu? Mooy gannaaw ba nga xamee ne raxas na xolam ba lépp lu dul ngërëm du ca tabbi. Waaw, Sëñ Tuubaa xolam ab seytaane amu cëb cër. Loolu it da ko doon ci sallallahu alayhi wa sallam, ndax sallallahu alayhi wa sallam ñi jàng siira jamono yi ak ndawam, jamono ji muy nàmp, wax nañ ne Jibril ak Mikaayil la suñ borom yabal ñu ñëw ubbi dënn ba raxas ko ba mu set. Loolu it moom la Sëñ Tuubaa wax ne suñ borom moo raxas xolam ba lépp lu mu ñaan suñ borom nangu ko. Kon loolu it tawfeex la. Kon noo ngi soññi rek ñëpp rek ca xam ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Waaw, lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax suñ borom ku ko lebal ker guddi la lay fay. Waaw, sëñ bi bind na ko wax ne rumtu jasaahu liman bihi taallaqu. Waaw, nee na sama pay, nee na payu ñi nga xam ne dañoo aju ci man muy samay taalibe, sàkku naa ko sama borom ba mu teg ko ci sama loxo. Kon képp koo xam ne liggéeyal ko ne la wóor ne sab añ ëllëg da nga ko fa fekk. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di ci soññ suñu bopp, di leen ci soññ yéen ñëpp, di wax ne it lépp loo xam ne def nañ ko ci Yàlla na dëppoo ngërëmal sëriñ bi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñu ci jëriñ. Lépp lu ci jub ngërëmal Yàlla la, lépp lu ci dëng seen bokkum taalib moo leen feeñee yéeneem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaw kay, salaamaaleykum, jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla leeral bi am na solo. Kon niñ koy xamee rek, ñu ngi soññ ñëpp ñu fonk bis bi, wane ci Pastef bu kawe lool, teel a ñëw, lañ ci war a taxaw ñu taxaw ko lépp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi soññ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Serigne Fallou Sylla. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, na ñëpp teew, ñu ngi ciy soññi mbokki taalibe yëpp. Di leen wax ne conférence bi itam Serigne Aliou Mbacke moo koy def. Képp ku ci am looy barkeelu itam mën ngaa woo Serigne Khadim Gueye ci numéro bi 248 252 01 20, 248 252 01 20. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وتأييدي وإبسي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجور